Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ñaan saa borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ndaka noonu la ñu nuyoo ak di ziyaar Sëriñ Seex Mbakke, xalifab Daaru Xuduus, di ñaan suñ borom yàggal ko lool, di ñaan suñ borom saxal ko, wéral ko, mbooleem lu mu naal ngir liggéey ko ci yoonu maamam yi mu yeggale yépp. Di ziyaar bu baax Mbàkke, di jiital ci ziyaar bi itam sunu wayjur wi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, di sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Soxna Assu, di ko ziyaar bu baax. Ndaka noonu itam lañu ziyaaree kilifa yi nga xamante ni ñoo bokk ak jotaay bi sëriñ bi. Danañ dikkaat ci lim bu yaatu ak cant gu yaatu itam. Sëriñ bi, gën laaw ban la nuyoo, ziyaar la ci saa su ne nan koy defee ci sa kanam. Bun màggalee ba ca ngoon nga, mboolem taalibe yi sukk sa kanam, ziyaar la, yeesal sunu njëbbal ci yow. Mbooloo mépp ñëwaat nan tey ci sa bisub maam bii di bisub Sëriñ Mbàkke Madina, jàmbaari alxuraan ja, jàmbaar ja, ñëwaat yeesal sunu njëbbal ci sa kanam. Kàddu yooyu nag danañ ci jiital jëwriñ Sëriñ Mbàkke bi nga xamante ni mooy sunu jëwriñ ci kër gi. Bu ko defee, Baye Daam Njaay mi nga xamante ni mbooleem lu doon liggéey ci màggal gi moo ko jiite, muy organisation, dana fésal tamit kàddu ngir sonnaat mbooloo mi. Jëwriñu daara ji, Sëriñ Ahmadou Lo, moom tamit kàddoom Sëriñ Mor Talla Ndiaye dana ko jàllale. Bu ko defee, danañ jël kàddu sëriñ bi jox ko Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi nga xamante ni mbooleem mbokki murit yépp xam nan ak soññeem ak kàddoom, surtout nag ci ëtt bii nga xamante ni mooy Daara Xudoos. Moom mi nga xamante ni mooy Sëriñ Ahmadou Ndiaye moo yor kàddu sëriñ bi, dikkaar itam ci soññe yoo xamante ni mbooleem ku fi jóge rek da nga ko def yóbbal. Kon ñu njëkkanteeg waxtu wi. Ci ginnaaw loolu itam, ci ndigalu jëwriñ, am na benn jëmm ju baax bu fi nekkoon, daan ànd ak ñun liggéey bi, di soxna su baax. Saa suñ masaana ñëw ci kër gii laxasaayu di liggéey, mu ànd ak ñun. Mel na ni màggal gi jàll ziyaar bi amul ndax liggéeyu jumaa ji, waaye ginnaaw ziyaar bi amaan nag, amaan na, ñun ñëpp ñu maase ñaanal ko, muy soxna siini. Ñun ñëpp ñu ñaanal ko, saa borom dolli ko njëggal fa mu ne. Kon xam naa ni day def faatiha ak fukki lixlaas ak benn, ñaanal ko soxna Siini Njaay. Bu ko defee ñu continuer liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Siyaare bi ñoo ngi ci jiital Sëriñ Moustapha sunu wasila, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wér la xéewal sax dak ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ju baax ja, bur Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér ak wér le, ba mu liggéey ci lu kawe njortam, ceen ànd koog moom ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ah, sëriñ bi dama di la xamal ne ñi nga ma booleel day ñu neex a àndal lañ. Ni nga leen sante ni laa leen sante, ndax ñu neex a àndal lañ, ñu bëgg li nga ñu booleel. Ñu di leen doolee gërëm rek, di leen doolee sant, di leen xam ne murit moom amul lu dul lii, amul lu dul kër sëriñam. Gën a góorgóorlu ci sa kër sëriñ, gën a góorgóorluwaat baax a baax a baax ci jaamu Yàlla ak liggéey, Fonk say waajur, rawatina ndaw yi, nañ gën a fonk seeni waajur. Kenn ku ne na nga fonk say waajur bu baax a baax a baax a baax. Suñu mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di soññaat bu baax a baax. Xam naa yéen a ngi ci ndigal, waaye maa ngi leen di soññaat bu baax. Na ngeen gën a fonkaat seeni borom kër, gën a pasteefaat laxasaay, ndax murit kat amul lu may sëriñam, waaye jigéen it amul lu may borom këram. Na ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ ma di la xamal ne ñii nga ma booleel day li nga ñu waxoon day ñu ngi ci. Nañ soppante, nañ bëggante, nañ wëlante, bokk bëgg, bokk bañ, nekk ci jaamu Yàlla ak liggéey. Man de loolu laa leen xamee, loolu laa leen xamee, jaamu Yàlla ak liggéey daal moom laa leen xamee. Ah, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ci ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu li nga xam ne moo jigum murit, fan wu gudd ànd ak wér ak wérle ak koom moo xamante ne moom lépp loo xamante ne soññe nañ ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa rek, ñu mën cee dox lu kawe suñ njort. Noo ko bëggee rek ñu doxee ko noonu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Man daal sama xol fees na, mënuma wax, waaye nag njaboot gi nga ma boole daal sant naa leen bu baax a baax a baax. Ni nga leen sant daal ni laa leen sant, ndax ñu neex a àndal lañ, ñu am pastef lañ, ñu la bëgg lañ. Kenn ku ne fa nga nekk yow rek lay noyyee. Kon nag man maa ngi lay sant bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen sant bu baax, ndax lépp loo xamante ne nee naa leen lu ma leen joxoñ rek, loola moom ñoom ña nga cay dox lu kawe sama njort sax. Kon nag man sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maanaam li ci des na moom bàyyi daam ñëwee dana ko mën a jàllale. Baax na, jërë ngeen jëf, sant ak ngërëm. Yàlla na leen buur Yàlla may fanu gudd daal wu ànd ak wér ak wérle ak kattan, ba lépp loo xamante ne yéene nañ koo liggéeyal sa maam ju baax ji, yéene na koo liggéeyal jaare ko ci yow, yéene koo liggéeyal sa maam ju baax ji jaare ko ci yow. Buur Yàlla may la fanu gudd, ñu yàgg fi lool, yàgg la liggéeyal ni nga ko bëggee ci barkeb Sëñ Mbàkke Madina.
Mu mel ni wax na ko léegi ne sëriñ bi mbooloo mi ñu la sopp la. Kàddu googu muy kàddu gu dëggu, moom mi ko wax xam na ni gu dëggu la ci moom, waaye xam na ni itam mbooloo mi lu dëggu la ci ñoom. Di béralaat ak kàddu cant ci moom Mbàkke. Kàddu googu mu wax ne mbooloo mi ñu la sopp la, lu wér la. Mbàkke de sopp na la lool, ndax sa doxin dañoo neex lool, mënuñu koo wax sax. Ay kàddoom moom loolu rek lañ ci jël ngir biral ko ci kanamu mbooloo mépp, gën koo yëkkati ne sopp na la lool, sopp na la lool, di ñaan suñu borom gën a guddal sa fan Mbàkke. Ñu ngi koy ñaan bu baax. Xam naa ni dangay jox rek Serigne Baye Dame mi nga xamante ni mooy jiite comité d'organisation ci màggalu Serigne Mbàkke Madina gi.
Ki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Di ñaanal kilifa jataay bi, Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Serigne Cheikh Mbacké Madina, suñ boroom guddal fanam lool te wéral ko, ba lépp li nga xamante si ni yéene na ko ci yoonu Cheikhul Khadim yi mu def ko ci nu mu ko soobee te ànd ko ak moom. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi mu ñu mayaatee ñu fekkee jataay bi le comme ni nga xamante si ni noonu lañu ko baaxoo defee ci waxtu wi le. Di biral ay cant, kàddu cant, kàddu yi rek, kàddu cant rek lay doon, ndaxte mbokki taalibe yi fi jaar ci kàddu jawrin mën naa ne matale wax na lépp, waaye kàddu cant ak ngërëm rek la ñuy jiwal biral ci mbooloo mi di ko seereel sëriñ bi. Xam ne diiraa ba mu ñu boolee ba léegi liggéey bi macha allah lépp mi ngi jaar yoon, te ñi nga xamante si ni dañ naan ñoom ña la nekk ñoo nekk ci kanam duñ ci dara, lépp ñi nga xamante si nii ñoom ñoo nekk ci ginnaaw la, wala ñoom lañ jàppe ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, lépp ñoom ñoo koy liggéey. Lépp loo xamante si ni woote nañ ko muy guddi muy bëccëg, xooluñu ci daa tàng, xooluñu ci daa sedd, xooluñu ci day taw, xooluñu ci taw, lépp rek ngir liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Te lépp loo xamante si ni woote nañ ko rek, fépp fu mën di nekk danañ bàyyi seen yitte ñëw, waaye buñ laajee danañ joxe. Kon ñu ngi koy seereel sëriñ bu baax a baax a baax a baax, waaye di jéggluwaat mbooloo mi bu baax a baax a baax ci ni nga xamante si nii noonu la ñu àndee liggéey bi. Kenn ku ne xam ne ne ab liggéey moom Surtout li nga xamante si moom mooy organisation, kenn ku ne xam ne ne yombul, ndax da nga ci dégg lu ne, da nga ci gis lu ne, waaye ñu ngi leen koy sant, ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax te di leen ko jéggulu. Lépp loo xamante si nii rek nit gis na ko ci wala mu dégg ko ci te xam ne du doonutoon na mu war a demee rek, ñu ngi ko koy tuubal bu baax a baax a baax te xam ne ñun ñëpp rek defar nañu tax ñu tëj suñuy kër, waaye wan suñuy njaboot ak ginnaaw yépp ñëw teew ci kanamu sëriñ bi ngir fas yéenee liggéeyal Seexul Xadiim. Kon kenn képp koo xamante si jug nga ñëw rek, loolu rek moom moo la yëkkati. Waaye di soññaat suñu bopp bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di ko soññu mboolem koo xamante si ni ñoo toll ay wagg ci nga xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom, comme ni ñu ko faral di waxee rek, tànki kanam rek la am. Kon képp koo xamante si ni yaa ngi fi rek, ñu ngi soññ suñu bopp, di la soññ bu baax ci liggéey bi, ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, rawatina li nga xamante si ni moom mooy daayira bi nga xamante si ni moom lañ bokk. Kenn ku ci nekk gën kaa joxaat gëdd, gën kaa joxaat cër, ndax ci jëwrin rek mi ngi ñu koy wax sànq ci ne mi ngi soññuwaat mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk la nga xamante si ni moom lañ ci jox muy pasu, nga gën koo fonkaat bu baax a baax a baax te xam na nga ca war a doxale. Waaye ñi nga xamante si ni tamit nekkuñu, ñëwuñu ci, nekkaguñ, ñëwaguñ ci kër gi, ñu ngi leen di taalal loxo bu baax a baax a baax te xam ne kenn amul fenn lu dul sa kër sëriñ, ndax lépp loo gis mu jag ci kër sëriñu jàmbur rek, ay taalibe ñoo ko fa amal. Kon ñu ngi soññu mbooloo mi yépp ñu waññikuwaat, xiirtalaat leen ci liggéeyu sëriñ bi, te xam ne buñ sañoon fii nga xamante si ni moom la ñu am, buñ sañoon moom mooy raw fépp, moom mooy gën a kawe fépp. Kon ñi ngi soññuwaat suñu bopp bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di ko soññuwaat mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax. Ci kàddu secrétaire suñu Xaadim Saane tamit mi ngi yóbbante mboolem carte membre yi nga xamante si ni ñëw na fi, mi ngi koy yóbbante ne carte membre yi mi ngi ci mbooloo mi. Képp koo xamante si ni ab membre nga te amagoo ci carte yi rek, nga xam ne carte membre yi am ko dalaa war. Kon ñu ngi koy soññeewaat bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi ci Serigne Mbacke Touré. Képp koo xamante si ñëw na ci Serigne Mbacke Touré, dana la daggal carte membre, waaye képp koo xamante si ni agsi na ci ñu nit, dana la daggal carte membre incha allah. Di santaat bu baax a baax ñi nga xamante si ni ñoom ñooy jigéen ñi nga xamante si ñoom lañ àndaloon liggéey bi, ndax kenn ku ne xam na ne liggéey bi métti na lool, tàng na lool, waaye fu ñu tourné rek gis leen, fu ñu geesoo gis leen ci jëwriñ soxna Maam Faty Dia. Moom buñ ko geesoo gis ko rek, suñu xel day gën a dal, waaye lépp loo xamante si nii naroon ngaa sonn sax, boo xoolee gis ne gis ko, sa xel day gën a dal bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax. Suñu jëlee cant gi teg ko ci loxob soxna Maam Faty Dia rek, incha allahu dana yóbbaale ñëpp. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di taxalu foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu mel ni comme noonu ko waxee rek ci soññe yi am solo yooyu ci lu jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu bokk, di liggéey bu am solo. Boroom kër gi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma waxoon na ni daayira de lu am solo la, ba saa su ne rek bu nu tuddee daayira ci réew mi ak ju bitim réew, képp ko xam jarool jalleeru daayira dana dem ci xelam, dana dem ci ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh. Ci loolu ba tax na daayira bii nga xamante ni moo nekk ci kër gi muy Islaahu Daarayni di am doxalin bu am solo boo xamante ni yeesal nan ko ci ndigalu sëriñ bi. Mu mel ni mboolem membre yi nga xamante ni ñu ngi ci daayira bi, ku nekk rek jot na ci liggéey boobu. Liggéey boobu nag Baye Daam ñëw na ci léegi, dañ koy biralaat bu baax ci kanamu sëriñ bi. Fu waay nekk dinu dégg, nga gën a jàppaat ci liggéey bi, xam ne moom la ñu am, moom la ñu am te sëriñ bi moom la ñu boole, ndax génnul bëggante, jàppante, demlante, dikkalante ak di dimbalante. Kon liggéey boobu, képp koo xamante ni yaa ngi ci kër gi di góor yàlla wala ngay soxna, war nga ci amaat pas-pas bu baax, gën a am, gën cee am kàttan gu kawe, ndax ñun murit lu ñuy dàkkalee mooy pas-pas bu dëgër. Kon ñu ngi ci soññuwaat bu baax ci kàddu jëwriñ Baye Daam ñëw na ci léegi. Kuy dégg sunu kàddu te bokk ci daayira bi wala bindogoo wala dagg koo carte membre ci daar daar, ñi ngay sàkku nga sóobu ci liggéey boobu, ñu ànd ak yow ci ndigalu sëriñ bi. Kon ñu ngi koy soññuwaat bu baax mbokki taalibe yi. Ci kanamu sëriñ bi nag dañ koy soññee bu baax, ñu gën cee jàppaat ci liggéeyu Islaahu Daarayni bi, xam ne liggéey bu am solo la, liggéey bu ñor jëwriñ yi la. Ñu ngi koy soññuwaat bu baax. Xam naa ni ci kàddu jëwriñ Ahmadou Lo moom mi nga xamante ni wuute ne màggal gi ci nekkul ci réew mi, Kàddoom da koo jox jëwriñ Mortala mi nga xamante ni moo topp ci moom. Kàddu sant. Bismillah, sëñ Mor.
Ñoo ngi nuyoo bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi suñu wasila Cheikh Moustapha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, ak mboolem waajuram yu baax yëpp ak i taalibe yëpp. Di sant bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni amal nañ ko tey jii, di am ay kàddu soññe yi nga xamante ni ñu ngi koy biral ci kàddu yi jëwriñ Sëriñ Ahmadou Lo, Yàlla dogal ñu topp ci moom. Kàddu yooyu tamit soññee rek la ci liggéey bi nga xamante ni dañ koo bokk, ca dara taxul rek lu bëgg sëriñ bi, bëgg tamit bëgg-bëgg sëriñ bi. Ndax it mën noonu wax ni li nga xamante ni mooy liggéey bi ñu sumb sunu njariñ kese la, ca amul lenn loo nga xamante ni lu ñu génn la. Ca mën nanoo wax ni sëriñ bi bëgg-bëggam mooy ñu bennoo, jàppalante cay dimbalante. Ca timis biral na mbooloo mi saa su nekk soxlawul loo nga xam ne dañ koy dajale di ko jox, waaye bëgg na timis lépp loo xamante ni timis mbooloo mi soxla nañ ko ci seen biir, ñuy dimbalante bu baax a baax. Kon loolu timis ñoo ngi ciy soññewaat bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñun ñoo ànd liggéey bii, ñu gën a jàppante bu baax a baax, di gën a dimbalante tamit bu baax a baax, ndax it loolu it bëgg-bëgg sëriñ bi la. Ca mën na noo wax ni li ma daan wax saa su nekk, mbir su amee nga fal ko muy nga nekk ca muy ab daayira, nga am wasila, war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax di ñëw ci moom ak it di ñëw ci kër gi, ba ëllëg si biir bis boo ko nuyoo tamit duñ la noo tudd wala boog mun la sant wax. Loolu saa su nekk dama wax daray àdduna jëru ko. Kon war nanoo gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, gën a timis amaat pas-pas bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni dañ koo sumb ci biir kër gi. Kon ñoo ngi ciy soññi mbokki taalibe yépp, képp koo nga xamante ni mën noona wax ni sukk nga ci kanamu Cheikh Moustapha mii ni ko aslamtu nafsi, liggéey bii nga xamante ni moom la ñu bàyyeel, bëgg timis ñu doxal ko, ñoo ngi la ciy tàllal loxo ca da la ci soññ bu baax a baax, ca di xamle bu baax a baax mbooloo mi nii dajale wun sëñ bi, dajale wuñu pour ñu dajale am koom-koom di ko yóbbu fenn. Bañ na ba danaan lépp loo xamante ni lu leen dajale la sax la, ca am ku ko soxla ci jotaay bi, ngeen jël ko jox ko kookee. Kon kookee bëgg nañoo dimbali. Kon it ñu ngi ci soññu mbooloo mi bu baax a baax, ñu gën a jàppantewaat bu baax a baax. Mën na noo wax ni li ñu waroon a wax lépp xañ na jëwriñ ñi fi, suñ jëwriñ ji fi jaar léegi, Sëriñ Mbàkke Ba, wax na ci lu baree baree bari. Kon daanaka ñun kàddu soññee rek lañuy def. Ca li ñu fas yéene def rek mooy li nga xamante ni dën mën nañ ko, muy liggéey sëriñ bi ak bëgg Cheikh Moustapha rek. Loolu kese ci loolu la nekk saa su nekk. Kon ñoo ngi ciy soññ suñu bopp, di soññ suñu njaboot, di ci soññ képp koo nga xamante tamit yaakaar nga Cheikh Moustapha. Kon foofu la ñuy wàccee suñu kàddu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Xam naa ni buñ joxee sëriñ Ahmadou Ndiaye bu wàccee kàddoom rek, sëriñ bi day ñaan. Ci loolu itam commission culturelle bi nga xamante ni àndoon na nag moom ci màggal gi ci njiital jëwriñ sëriñ Mbàkke Kan, muy wax ci kàddu sëriñ bi ne bis ba nga xamante ni jàpp nañ màggal gi, commencé woon nañ njàngum alxuraan. Bis boobu ba léegi jàng nañ fi 20 kaamil ak benn. Tey ci bis bi tamit xasida ak Sindiidi jàng nañ ci 10, Wakaana Xaqan 11, Tuxfatu Mutadarrihinna jàng nañ ca 20, Jaalibatu Maraaxib 2, Muxaddamaatu jàng nañ ca 10, Matlabul Fawsayni jàng nañ ci benn, Jawartu itam jàng nañ ci 42, Mafaatixul Bisri 4, Mawaahibu Naafix jàng nañ ci 2, jàng nañ ci ñett. Ci loolu nag mel na ni moom dégg na kàddug sëriñ bi, dégg na itam ki nga xamante ni moom lañuy defal bis bii muy sëriñ Mbàkke Madina. Mel na ni sëriñ Ahmadou waxoon na ko ci ziar bi, sëriñ Mbàkke Madina kenn du ko tudd te waxul ca wet ga alxuraan, ba xam ne ñépp bàkke nañ ko loolu. Kon sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, yaag ñi nga àndal liggéey bi.
Ci pas-pas bi ngeen am ci jàngum alxuraan bi ak xasida gi lay taayee ko bis bi. Ci loolu itam ci kàddoom mi ngi soññewaat bu baax ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi, ñu gën a sàkkuwaat, gën a doxaat ci li nga xamante ni mooy jàngum alxuraan ak xam-xam. Mel na ni am na ay procès yu naal, incha Allah rabbi buñ jógee ci màggal gi dana ko jibal ci mboole mbokki taalibe yépp, ñu xam ko dox jëm ca. Ci loolu itam kilifa yi nga xamante ni àndoon nag sëriñ bi teew ci baas bi, buñ ca tuddee xaritam saa su ne ñu koy gis ci wetam muy sëriñ Seex Mbàkke, di ko nuyu baax, di ko ziar, di sunu soppe, saa su ne ñu koy gis ci wet ak sëriñ bi bu bis su amee mel ni amee nii. Ci baas bi itam gis nañ ci sunu wayjur soxna Naata Mbàkke, sox naka noonu itam soxna Ami Mbàkke ak mbooleem soxna yi nga xamante ni ànd nañu ak ñoom. Soxna Maam Faati Ja itam mi ngi ci baas bi. Mel na ni dégg nañ jëwriñ Baay Daam ci soññ yi nga xamante ni wax na ko ci moom, kàddu yu am solo yi nga xamante ni jibal na ko ci soxna Maam Faati. Liggéey bi saa su ne buñ jubee màggal gi du yennal du fanaanal, saa su ne mi ngi woo ñi nga xamante ni ñoom la séqal liggéey bi, ndax lépp rek aw nam mel nam war a mel, ndax lépp jaar yoon. Kon ñi ngi koy beral ak cant bu baax ci kanamu sëriñ bi, di ñaan suñ borom defal ko tawféex, sàmm ko, aar ko. Liggéey bi nga xamante ni su mënu ko ci kër gi di def ngërëmul sëriñ bi, yàlla na ko saa borom mu nangul ci barkeb Seexul Xadim. Di ziar bu baax mboolem soxna yi nga xamante ni nekk nañ ay kilifa tam. Mel na liste bi ma jox xaw naa bëri, waaye buñ tuddee soxna Naata ak soxna Ami, tudd itam soxna Maam Faati Ja, mel na ni tudd nañ soxna yépp, ndax sëriñ bi gis na ñëpp. Ki tax ñuy def bis bi tamit sëriñ Mbàkke Madina gis na ñëpp. Kon dañuy jox sëriñ Ahmadou rek, ndax sëriñ bi sonne woon na ci waxtu wi, bu daanalee rek sëriñ bi day ñaan, ñuy ñaanal mbokki taalib yépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.